Dinaa sama gaay yi laajte mbir mu fi bees, tey moom débat laa di def. Mais njëgg bee gën a riis. Man kay dama talagul fay ay nuyoog yu ni mel ngir weeru koor wi fi xëy rek tabbi dal dina xuus. Ay góor, yow weeru koor wee tax nga ceene wu nii, am yow danga fàtte daaw ak Bintu Sàll Maris. Mën naa ko woo téléphone ñuy kët si def comme daaw, ñu fay añee ay mbaxal ba ceebu jën wala sos. A yow Aba, ndax danga yëgul li dal ma fi daw? Saa ñàkk wër gaa waral ma tukki. Naa wax la nam fa demee, mais nga la nag bu mu siiw, ngir daa mujjoon suñu kër luñ man di wax ma ne yees. Yoor yooru koor laa duggoon suñu waañ wa, fekk fa bool yaasa bulet la defoon, ma ñàkk ca log ca lu fees. Fekk na ñoo ngi ma doon kemeera ma yëguma. Ba dog jotee lañu teg écran plat ba fa fees. Muy génn saa yoo bay sax musuma gis fi pitax. Ca noona laa jóge tàggoob tukki dàkk ko faas. Lii moo waral ren ma bëgg jaayanti lépp mu leer. Saakooru ren moom sa waay day war ko mucc ci rus. Ey góor a kaay sama waay, bis boo demee ba di woor, waral ma ngir Yàlla, may bul def ko ngir dawi xas. Waaye yéen ñi ngeen ñàkk jom, lan moo waral naru leen woor koor ren gi? Aha, saagaayikat wata siis. Saa waa ji, bul ñu sonal. Daaw yaay ki jiitu ñu woon, ren nag bu dee bokkuloo dalal te bañ di ci fës. Gisal ne daaw xam ne ay ndaw lañ ñu wooni gone, mais ren sa waay màgg na. Lii rekk mooy li ma gis. Man maa ngi nii jugi dem, kuy bokk nag ma ko wax dana giseeg Bintu tam ngir sun alal dana rees.
Fu ñuy mujjee sunu koor, Goraak Aba Ahmad, kuy topp xam ne fa ñuy mujjee na neex dana riis.
Kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafile bi njëkk ci weeru koor bi. Nii la: 10 rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, suratul kawsari ñaari yoon, suratul kafiruna ñaari yoon, suratul ixlaas yi ñaari yoon. Noonu lañ koy naafile. Sëriñ bi neen nag képp koo xam ne def nga ko, sunu borom dana araamal sa yaram ci safara, te mboolem loo ko ñaanit daa la ko defal. Am na solo kon.